Muy ñaari dimanche yële, mawduxaat yi ñu doon waxtaane mooy mbirum diggante borom kër ak soxnaam, diggante soxna ak borom këram. Waaye arab yi dañuy faral di wax ni li kulli makaan maqaal, milieu bu nekk am na luñ fa war a wax, béréb bu ne am na luñ fa war a wax. Loolu moo tax sunu tomb tey ñu bëgg waxtaane benn mawdu, benn tomb bu ñuy tuddee coronavirus, li arab yi di tuddee ataahuun wala ñu naan alwaba, te langaasu sun jamono jii tuddee ko coronavirus, li tubaab bi di tuddee épidémie, ñuy feebar boo xam ni Yàlla da koy indi par ay jamono, bu ñëwee dajale jamono kap waabale leen. Léeg-léeg suñu borom di ko dogal ca dogalam ya, te benn jaam du ci mën dara. Ñu bëgg a wax gisuñu lislaam ci feebar bu mel noonu, muy feebar bu mel nii ñuy wax coronavirus, nga xam ni am na ay antivirus. Xëy nañ waxtaane ko ca mujjug waxtaan wa. Virus boo gis am na antivirus. Suñu borom rabbi situ jàlla bi mu indee addina daf noo waxoon ni addina bi dama ko aménagé ba mu nekk lu seen. Bu ma sañoon nag bu ngeen fa demee du ngeen ko tilimal, du ngeen ko taqal, du ngeen ko lëndëmal. Ba malaaka yi sax contesté woon ko ni ko yaa rabbi, ni ma xamee doomu aadama, wallahi boo ko yóbbu addina dana fa tuur deret, dana fa fen, dana fa noggatu ko mu mën ëpp ko doole, te du ko teg fenn. Suñ borom ne waaye nag inni axlamu ma la ta'lamun, d'accord naa li ngeen wax sax am na ci, waaye xam naa ci moom nag lu ngeen xamul ci moom. Mooy am na ci ñoom ñoo xam ne ñoom ay nit ñu sincère lañu, nit ñu seen lañu. Bu ñu demee buñ fa nekkee dara lu dul jaam ma li tax ma bind leen. Rabbi situ wa jàll jalaaluhu xalaqanaa wa mawlaana. Léegi nag suñu borom bi ñu dikkee ñun ñu def contraire ba, mooy yàq suuf ba suuf yàqu. Saxaral fasaadu fil barri wal baxri bimaa kasabat aydi naas. Yàlla ni kon nag du ma deñ di leen nattu ma it ngir ngeen may bàyyi xel di dellu si. Suñu borom rabbi situ jàlla wax ci téeréem bu tedd bu màgg bi ni wala nablawannakum bi shay'in min al xawfi wal juu wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samarat wa bassiri saabirina allazina iza asabathum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Suratu Baqara. Rabbi situ wa jàll. Suñu borom nee na duma deñ di leen nattu ci li ñu tudde alxawf, coronavirus boo xam ne bu dikkee day tiital ñun waa jamono. Alxawfu, duma deñ di leen teg di wàcc ci yéen ay malade, ay maladie, ay feebar, ay tawat yoo xam ne bu dikkee daf leen di tiital, yóbbu seenu fit, ndax bu boobaa dana laal économie ba, dana laal bakkan ya, dana wal juux, dana laal xiif ba, danaa leen ci nattu. Wa naqs min al amwaal, loolu mooy dana laal économie bi, mooy dana yàq économie bi, dana ko wàññi, dana ko repousser ila axirihi. Wal anfusi, dana rey ay bakkan. Wa samaraat, dana écrasé mboolem meññent yi nga xam ne nii da ngeen ko daan jëfandikoo. Suñu borom ni loolu duma dañ mukk di leen ko am, waaye kat tawat yoo xam ne da leen di tiital, yóbbu seenu fit, da leen di jural sax ngeen dem ba dootu leen am lu ngeen lekk, dana leen jural sax ngeen dem ba économie bi daanu, dana leen jural sax ngeen dem ba muy rey bakkan yi dul jeex, ay miili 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 bakkan. Wa samaraat, gàncax gi lépp essuyé, du ngeen am lu ngeen récolté. Waaye nag chance bi fii la nekk, mooy yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal ma sama jaam ñi ni leen bis bu ma leen tegee tawat ju mel nii, su boobaa ña nga xam ni delloo nañ seen bopp ci seen borom ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, yow Muhammad na nga ma bëggalal sama jaam ñooñee. Wa bassiri saabirina alladina ida asabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàllaa nu moom kat, ay jaamam lañ, lu ko neex teg ñu ko. Kon nag borom bi yaa nu moom, yaa nu bind, yaa nu fi indi, buñ fi jógee ci yow la ñuy dellu si.
Nag ñun ñëpp nañ ànd waxandoo ni xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn soxna Abu Sufyaan bi nga xamante ni nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na koo denc. Fekk sallallahu alayhi wa sallam daf ko ni santal Yàlla te muñ, Yàlla mën na laa jox ku gën Abu Sufyaan boo waxee baat yi ma lay wax. Soxna si ni ko ah, ku gën Abu Sufyaan multimilliardaire boobu doonoon suma borom kër, nga xam ne lum fu ma joxul mu dagg, kooku moom mënatuma am ku ni mel, ku ko gën moom mënatuma ko am. Yonent bi ne ko waxal baat yi ma lay wax rek, Yàlla jox la lu ko gën. Mu ne ko yan baat la? Mu ne ko neel inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ba mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ba mu tënjee ba tënjam jeex, ba nga xamante ni iddaam jeex na, sallallahu alayhi wa sallam dem labat ko. Kawaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën Abu Sufyaan, kawaru yonent bi laa wax moo gën Abu Sufyaan. Kon nag ñun ñëpp nañ ànd ni suñu borom xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla yaa nu moom de, yaa nu bind, lu la soob ngay jëfandikoo ci ñun, say jaam lañ rek. Suñu borom nee na yonent bi waxal ma sama jaam ñun nga xam ni nangu nañ ni man natt bi maa ko fi indi, maa ko fi mën a jëlee, mun nañ ko it ngir Yàlla. Waxal ma leen ñee leen natt bi nag du musiba ci ñoom. Ah, natt bi du musiba ci ñun, te wàññi économie bi, rey ay bakkan, indil ñu xiif, nga ni du musiba. Mu ni déedéet, salawaatun min rabbihim, barke la, teraanga la ju bàyyi ko ci seen borom, wa rahma ak yërmande. Yéen ñi nangu ne natt bi ci man Yàlla la jógee, maa leen ko teg. Yéen ñi reconnaître loolu, natt bi du doon musiba ci yéen de, déedéet. Yéen natt bi teraanga lay doon ci yéen ak barke. Benn nga dee ci dem àjjana directement, wala nga mucc ca suñ borom defal la tuyaabay ku sahit ci lislaam, wala ku dee dem àjjana te fekk yaa dese nga leneen di dund ci kaw suuf. Ginnaaw nangu nga ni natt bi Yàlla ak indi, nga muñ ko te Yàlla tax. Rabbi sit wa jalla jalaaluhu. Loolu mu nga sóoratu Baqara. Suñ borom nee na rabbi sit wa jalla wa ma yaxlamu junuuda rabbika illa huwa wa ma hiya ila zikra lil bashar. Mu nga sóoratu Mudassir. Suñ borom nee na rabbi sit wa jalla, sama soldaar yi ma amee di leen am waaye ci addina bi, réew mu ma bëgg ñu bombardé ko, ñu bombardé ko. Mu ne kenn xamut nu ñu toll, kenn xamu ko lu dul Yàlla. Man Yàlla mi moom soldaar yooyu rek maa ko xam. Wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa.
Accogliente, generoso.
Soldaar yi sa borom yi kenn xamu leen ku dul moom.
Abbiamo imparato a stare in piedi, a ad usare le mani,
Am na soldaar yu tudd mbott, am na soldaar yu tudd teeñ, am na soldaar yu tudd weñ, am na soldaar yu tudd njéeréer, am na soldaar yu tudd jaan, am na soldaar yu tudd, am na soldaar yu tudd deret, am na, am na, am na soldaaram soosu kenn kenn xamu ko ku dul moom rabbi sit wa jàlla.
per mare delle
Amoon na benn nitu Yàlla bu mag bu jóg ni day recensé wàlli yi ba xam nuñ toll. Bu ñëwee ci borom bitig bi ni ko jaay ma ab kaye. Xam nga néew ko damay recensé wàlli yi de, moom ci wàlli yi la bokk ba noppi nag ñu daa bëgg a recensé wàlli yi Yàlla yi. Ñëw ci borom bitig bi ni ko jaay ma ab kaye. Borom bitig bi jaay ko kaye ba noppi ni ko nag ba def ma ci bopp bi, ginnaaw da nga leen di recensé def ma ci bopp bi. Ah, xoolal kooku ma nga ca bitigam di jaay, waaye mi ngi bokk ci wàlliyu Yàlla yi nga xam ni waa ji cim xelam rek la def ni man damaa bëgg a recensé wàlliyu Yàlla yi, dem di jënd kaye. Ki ko jaay kaye bi ni ko def ma may première, bind ma ci bopp bi. Ah, mu daal di koy bind ci bopp bi, jël ab kayam waaxu wuti këram, romb benn waay bu taxani woon sayu matam bay ñibbisi, ni ko eh tollanti ma waay, def ma may ñaareel bi. Kon wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa, wa maa yaxlamu junuuda rabbika illaa huwa. Lu tax? Waaye suñu borom nag nee na wa maa hiya illa dhikra lil bashar. Kon ataaxuun muy coronavirus bi ñuy wax, coronavirus bi ñuy wax moom la ñu tuddee attaaxuun ci arab, wala bu la neexee nga ne alwaba, mooy épidémie. Soldaaru suñu borom la, suñu borom yabal ci réew yi, ci addina bi, ci jaamam ñi. Moom na ko fi yabal képp moo ko fi mën a jële. Am na nag ay sabab yu ñu war a def ñun ñi fi ne, ndax li kulli shay'in lahu sababun, xëy na ma yegg ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ci addis ba nee na inna haasa taa'un rijsun sulita ala man kaana qablakum aw ala bani israil fa isa kaana bi ardi fala taxruju minha firaaran minhu wa isa kaana bi ardi fala tadxuluha.
Sallallahu alayhi wa sallam daa wax ci hadis bi, nee na loolu boo demee ci say u Muslim da nga ko gis. Hadis boobu ma wax mi ngi ci say u Muslim. Sallallahu alayhi wa sallam nee na mbas mii ngeen gis, inna haasa taun, mbas mii ngeen gis, épidémie bii ngeen gis. Ñu ne ko ah, mu ne rijsun, musiba la, balaa la, feebar la, tawat la juy wàlle. Ñu ni waaw. Mu ni sulita ala man kaana qablakum wa ala bani Israil aw ala bani Israil. Mu ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa bu ngeen gisee épidémie, musiba la, balaa la. Mu ni suñ borom naka jekk daana ko yónnee ñi leen fi jiitu woon. Ñu ni waaw. Mu ni noonu la ko daan yónnee bànni Israil, bandi yooyu waa bànni Israil, daawul dañ mukk di leen ko yónnee mbas moomule. Ñoom waa bànni Israil, suñ borom mësta dañ di leen yónnee taaxuun, di leen yónnee épidémie, ñoom bànni Israil. Sallallahu alayhi wa sallam ni saa boo gisee lu mel noonu rek, xamal ni desitu mbugalum bànni Israil la. Ñu waaw. Mu ni képp kenn ci yéen ku gëm Yàlla, bu Yàlla dogalee mu nekk ci am réew ba mbas mooma wàcc fa, mu ne mu ni bu mu génn réew ma, bu mu génn réew ma. Képp ku nekk cim réew ba mbas moomu ñëw fa, mu ne bu mu génn réew ma tànk mbas mooma arrêté wul, tànk mbas mooma jeexul. Ñu ne ko waaw. Mu ne képp koo xam ne nii doon na bëgg a dem cim réew, dégg ne mbasa nga fa, na wàññi ko, bu mu dem. Alayhi salaatu wasalaam. Képp ku mu dégg ni mbasa nga fa, mu ne na wàññi ko, bu mu dem. Yow mi nga xam ne mbas ma fa la la fekk, mu ne ah, mu ne bul génn dëkk ba, même bu la naroon fekk wayaase, na nga ko fomm, bul génn dëkk ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jàngal de, moo nu ko jàngal de. Moo tax toujours wax naa ko ci xutba bi ma doon def ci jumaa ji, ma ne amul dara loo xam ne médecin yaa ngi ñu koy wax lu dul ne fekk na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ko ca ësal, waxoon nañu ko ca ësal. Waaw, waxoon nañu ko ca ësal. Li ñuy tuddee quarantaine, quarantaine mooy li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, mooy nit ku am tawat, te dinaa ko wax ci kanam. Nit ku am tawat wër te déplacé wu di dem fenn tànk tawatam jooju wérul, tànk tawatam jooju wérul. Sallallahu alayhi wa sallam ni képp kenn ci yéen ku ne ci réew, mbas dugg fa, épidémie dugg fa, bu leen génn réew ma tànk du mbas moomu, épidémie boobu dafa jeex. Yow ñu bëgg a dem ci réew, dégg ne am na épidémie bu fa sa tànk jaar, tànk déggoo ni épidémie ba dafa jeex. Waaw, ñun sallallahu alayhi wa sallam la ñuy gëm, wala boog jamono la ñuy gëm, wala boog orientaliste yi la ñuy gëm, wala boog tubaab yi la ñuy gëm? Ñun jullit ñi kon nañ seetaat suñu bopp, kan lañ war a gëm? Yow mi ne cim réew tawat am fa, sallallahu alayhi wa sallam ni la boo nekkatee cim réew bu fa tawat amee, na nga toog ci réew ma. Lu tax nga bàyyi fi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def leneen? Foo koy teg? Lu tax nga bàyyi fi wax yonent bi di def leneen? Nga ne cim réew, dégg ne meneen réew tawata nga fa, nga bàyyi fa, nga dem ci réew ma, bàyyi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni bul dem, nga ne ko dinaa dem. Dinaa ko wax ci kanam. Munu ma waxee ni sallallahu alayhi wa sallam nee na mbugal yooyu mësta dañ Yàlla di ko yónnee bani Israël. Bani Israël dañuy nit ñu dëng, ñu jubadi, ñu mën a tooñ. Ñoo jamono wante yoon ak yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam. Muusa alayhi salaam, ndëngteel bani Israël tax na woo na leen guddi, woo leen bëccëg, ndax ñoom dañoo gëm ni ñooy sa bu laayil Muxtaar, peuple bi Yàlla élire. Ñoom loolu lañ gëm, nee nañ ñoom ñooy peuple bi Yàlla élire. E waaye ndaw leen gëm ba nawlawuñ kenn, nawlawuñ kenn, mbañite gu nekk ñu di ko def ci kaw suuf. Ñoom ñooñu nag ci jamono yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, bi leen Muusa orienté ci dëggug Yàlla gi, ñu lankal ko, suñ borom daf leen a commencé di leen yónnee ay épidémie, épidémie par épidémie, ay soldat par soldat. Moom la ñu Alquran di misaal: fa arsalna alayhim tuufaana wal jaraada wal qumala wa dafadia wa damma wa ayatin mufasalatin fastakbaru wa kaanu xawman mujrimin. Fa arsalna alayhim tuufaana wal jaraada wal qumala wa dafadia wa damma ayatin mufasalatin wastakbaru, wala boog fastakbaru wa kaanu xawman mujrimin. Loolu ñu nga suuratul Ahraaf. Suñ borom dane fa arsalna alayhim tuufaana, man yónnee naa ñi ci yont Yàlla Muusaa ya benn épidémie, benn taawun, benn mbas, ay soldaar. Mu ni soldaar yi ma jëkk a yónnee mooy aljaraad. Aljaraad mooy lan?
Njéeréer yi dañuy def nitu Muusaa yi, ku taal sab añ njéeréer yi ñëw fees dell cin la, ku tàng ndox taaj njéeréer fees dell, ku tàng bëgg a naan pat ba njéeréer fees ko dell. Ah, ñu def délégation ñëw ci Firawna mi doonoon seen njiit, tey kàcc ni moom yàlla la, naan ana rabbukumul aala. Ñu ni ko yow yàlla nga, mu ni waaw, mu ni waxal ci lii mu deñ. Firawna ni leen may la tuuti rek, bu guddee danaa ko wax mu deñ. Ca guddi ga mu rocciku ndànk moom Firawna ñëw ci yonent yàlla Muusa. Muusa labbayk, mu ne ko ñaanal suñu borom mu dindi lii. Gis nga bu ko dindee, maa ngi lay waatal ni maag bànni Israël yépp daañu la gëm topp la. Muusa tàllal yàlla loxo ñaan, suñu borom dindi mbas ma, njéeréer ya dem, Firawna lànk moog bànni Israël. Wal xumala, suñu borom yónnee leen ay teeñ. Boo tax nga ndox bëgg a naan, teeñee ni ca cabax, nga duy sa bërigo, teeñ ya fees ko dell, nga muluk sa cin, teeñ ya fees ko dell. Mu ci Firawna, yow waxal ci li mu dañ, ginnaaw yaa yàlla. Mu ni may leen ma rek, dinaa ci wax mu deñ. Ah, guddi jot mu rocci ko waat, dawaat dem ci yonent yàlla Muusa. Muusa ñaanal sa borom mu dindi lii. Wallaay bi yoon moom su ko dindee danaa tuub ànd ak bànni Israël yëpp, ñoom ñëpp danaa leen digal ñu gëm la. Muusa ni yaa ko wax de, mu ni waaw. Muusa ñaan suñu borom dindi, Firawna lànk.
Auzu billahi mina sheytaani.
Suñu borom dellu yónnee ci beneen mbas, wa dafa di ah ay mbott, lu waay def rek mbott ni ca cabax, lu waay def mbott ni ca cabax. Ñu demati ci Firawna, Firawna rocci ko ci ñàkk jom, demati ci yonent yàlla Muusa. Comme ni nga koy gisee ci suñu politiciens yi, bu ñu demee ba cëgg desatul ci guy, ñu yem yemmi guddi ñëw ci sëriñ daara yi, te bu seen aaja fajoo ñu jàpp sëriñ daara yi di tëj, di tuumaal, di fitnaal. Nga xam ne nañ ci Muusa alayhi salaam, Muusa ñaan ba tey mbott ya dem, wa damma, suñu borom yónnee leen deret, ku tàng ndox bëgg naan lépp doon deret, ku ñulug sa cin lépp doon deret. Suñu borom nee na ayatin mufasalaat, mu nu xoolal ma yi épidémie yëpp mu yónnee leen. Ñu ngand ngandalu di rëy rëylu ak a ponkal ponkallu, mu ne yéen yéenay nit ñi gën a bandi, wa kaanoo xawman mujrimin, yéenay nit ñi gën a bandi ci kaw suuf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Xoolal fi ñu toll ci jamono, fi ñu toll ci jamono, xool ko, jamonoy asullumu, jamonoy tooñ. Du barki démb boo njaay la benn waay jël fitalam, fekk ñuy julli jumaa, mu roose leen ñoom ñëpp bañ tooy xib, rey ca mbooloo mu dul jeex, ba noppi di filmer boppam. Ah, ba noppi ñii dañoo bëgg yàlla bàyyi addina bi, ñoom ñi nekk ci seen olala. Ana Xaddaafi, barki démb lañ ko tër ni ko deqet ren bi rey ko. Ana Mohamed Mursid, ñu ni démocrate la ñuy wax, ñu def ay élection, mu gagné démocratement. Bi mu gagné démocratement ba noppi ñu coup d'état ko, lëkkaloog américains yi ak ñi nga xam ne ñooy yahood yi, coup d'état ko, dëkk ci kaso, di ko gumba xotaal ba mu xëy dee. Ah, ñu ni dañoo bëgg a nekk ci seen olala, ñu ni dañoo bëgg a nekk ci seen olala. Ana jullit ñi nekk Inde la ñuy daj, xoolal jullit ñi nekk Siin la ñuy daj. Ñoom nee nañ seen diine da leen a tere sàngara, tere leen mbaam xuux, ñii leen for force te di leen punir fi barab, ku ci mar ñu tàng sàngara jox la, ku xiif ñu jël yàpp mbaam jox la, ba noppi ñii dañoo bëgg a nekk ci seen olala. Ñoom Siin gee tey, Siin ga nga xam ne fa la tawat ji tàmbalee. Waaye ku leen ko wax xam ngeen ni da leen di nax de, ku leen ko wax xam ngeen ni da leen di nax. Palestine ngi nii, Israël jàpp ko di ko noggutu, di nangu ay suufam. Benn kuréel boo xam ne minorité la, minorité sëgg ci kaw majorité, di ko noggutu guddeeg bëccëg. Soldaaru addina baa ngi nii muy Amérique, ni ci patt patteeral. Réew mu intérêt nekk mu rey président ba mbaa mu coup d'état ko ba noppi ni dañu ne bëgg a nekk ci seen olala. Aca ñëwal ci suñu réew mii di Sénégal njaay, Sénégal njaay gii, góor jigéen ñaa ngi ni ni xas ni dem àlli dof, góor jigéen ñaa ngi ni ni xas ni dem àlli dof. Gaa ñaa ngi nii di woote ak yonant ba jigéen ñi di woote ak yonant, fen rek.
Sénégal fii ñu toll léegi, daanaka nekk fi góor jigéen moo ëpp sécurité nekk fi ab sëriñ daara. Sénégal gi ñu nekk, ñu yegg ci nekk fi góor jigéen moo ëpp sécurité nga nekk fi ab sëriñ daara. Ah, ba noppi ngeen ni da ngeen a bëgg a nekk ci aafiya, nekk ci seen olola. Xam ngeen ni ku leen ko wax nax na leen de. Wallaay seedallahu, nodd gaa ngi noonu. Ku leen ko wax nax na leen, ku leen ko wax nax na leen. Ah, daa tolloog nag musiba bi ñëwee moom, ñu baax ñaa ñu bon ña lay boole rek, waaye ñu bon ñi rek fi indi musiba mi de. Suñ borom nee na wa taqo fitnatan laa tusibanna lasina salamu minkum xaasa. Loolu rek ñu ci yóbbaale, loolu rek ñu ci yóbbaale. Demal Arabie Saoudi, ulamaaw yi, borom xam-xam yu mag yi, ñi nga xam ne dañuy wax liñ gëm te muy dëgg, ñoom ñëpp nga ca kaso ya. Arabie Saoudi gi, as-Saoudiya, ulamaaw yi ca ëpp ña nga ca kaso ya. Ah, ba noppi ngeen ni da ngeen a bëgg a nekk ci addina bi di dund ci seen olala. Yàlla du leen fitnaal, Yàlla du yóbbu seenu fit, Yàlla du daane économie bi. Xam ngeen ni da ngeen di naxee de. Ku leen ko wax nax na leen, ku leen ko wax nax na leen. Sénégal ngi nii, mbirum la ci benn waay jóg ñu yonant laa. Xam nga ni ki demoon aji Màkka ñëw naan, ñu gis ko ca Arafa, mu naan man maa taw loo Yàlla ma Arafa maa tax mu taw. Te Sénégal gi mu jógee booba ñu ngi bëgg a deeg bekkoor, Yàlla ji tawut. Kooku ba mu ne cëpp aéroport, nuñ ko war a na def? Ngeen baal ma. Ñu wutal Yàlla ndend, di wutal Yàlla nawle, di fen rek. Ñii naan ku ma gis texe, kàcci kese, kàcci kese. Ba lépp ñu noppi waale ko ba noppi nag ñi dañoo bëgg a nekk ci seen ñoom ñoo ko fayda Yàlla, ñoom ñoo ko fayda Yàlla. Waa bànni Israël ñu nii ba ñu dem ba ñu mandee ci caay-caay, fa arsalna alayhim tuufaana wal jaraada wal qumala wa dafadia wa damma ayatin mufasalatin wastakbaru wa kaanu xamun mujrimin. Yeneen riwaay di jàng fastakbaru. Alquran ju ñu ni ko wala ma waqa alayhim rijsu xaalo ya Muusa adduxu lana rabbaka bima axiida indaka. Bi leen musiba mi dalee, Firawna mooy rocc ko guddi dem ca Muusa ni ko: Muusa, ñaanal sa borom mu dindi lii. Gis nga su ko dindee faraas daal di xëddeen, bu soob Yàlla kay ñun ñëpp danañ la topp wéy sa ndigal. Mooy comme ni ñu politique yi, politiciens yi di ñu def rek, ñu ñëw ci sëriñ daara yi di leen nax rek. Suñu borom nee na inna lasina fatanu al muminina wal muminat suma lam yatuuba fa lahum asaabu jahannam wa lahum asaabul ariq. Suratu Buruj. Ñi nga xam ne dañuy fitnaal jullit gëm Yàlla ñi, di pratiquer seen diine, di jaar fa leen Yàlla sant, suñu borom nee na ñooñu wallahi buñ gaawul tuub, man Yàlla kenn mënta teema du leen, kenn mënta teema toroxal leen, kenn mënta teema toroxal leen. Kon nag coronavirus nattu la bu Yàlla indi, mbas la mu Yàlla indi, taaxuun la, alwaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis yi mu wax ci yu mel noonu kenn xamul nu mu toll. Sayyidatuna Aysa nee na radiyallahu anhu, ma laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: waaw, lan mooy taaxuun? Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma: innahu azabun yabasu llahu ala man yasha wa inna la aj'alahu rahmatan lil muminin, ila axiril hadis. Boo demee ba tey Saxiihu Buxaari di nga ko gis. Boo demee ci Saxiihu Buxaari di gis hadis boobu ma wax. Sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidatuna Aysa nee na dama koo laaj ne ko: waaw, yow ki Yàlla yónni, ana lan mooy épidémie, lan mooy taaxun? Ne mu ne ko mbugalum Yàlla la mu muy am, waaye lenn ci ay jaamam, lenn ci ay réewam, lenn ci ay réew. Mu ni waaw. Mu ni waaye nag bu dee ci ab julit, bu dee ci ab julit, yërmande la ci moom. Ñun ñëpp bu ñuy jàng fiq gis nañ ko. Booy jàng fiq, fiq dalay wax ni bokk na ci képp koo xam ne nii ab julit la te faatu ci jamonoy taaxun, muy jamonoy mbas, moom dafa sahit, àjjana la jëm, kenn du ko laaj ci bàmmeel, dafa sahit. Moo tax yonent wax Sayyidatuna Aysa fii ni ko bépp épidémie boo gis, bépp coronavirus boo gis, mu naa mu ni ko rahmatan lil muminin, yërmande la bu dee ab jullit. Bu dee yéefar nag musiba la ci moom, mbugal la ci moom, waaye bu dee ab jullit, mu naa mu ni rahmatan lil muminin. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca ba hadis bay jeex mu ni képp koo xam ne dégg na ne am réew mbasa nga fa, fa yamkus fi baladihi saabiran muqtasiban ya'lamu annahu laa yasibuhu ila ma kataba Allahu lah ila kaana lahu misla ajri sahid Boo demee ci Sahihul Buxaari di nga gis hadis boobu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kenn ci yéen ku ne cim réew ba épidémie tàbbi ci réew ma, mu naa mu ne na toog te jàpp ci Yàlla te muñ. Mu ne na xam ni bu fekkee ne aw na am na dara ci tawhid, na xam ni musiba moomee fa Yàlla indi, mbas moomee fa Yàlla indi, dara du ko ca laal lu la Yàlla namoon mu laal ko ca. Ya'lamu annahu laa yusibuhu ila ma kataba Allahu lah, dara du ko ca laal lu la Yàlla namoon ni dana ko ci laal rek. Mu ni te loola kat bu ko ca laalee, ila kaana lahu misla ajri sahid, bu ko ca Yàlla dogalee mbas ma laal ko ba mu jële ca bakkan bu faatu, nee na mokk sahid ci lislaam, nekk Badar di xeex bañ rey la, yéen a tolloo daraja. Kon jullit amul pertement. Kon jullit amul pertement. Képp koo xam ne Yàlla dogal na ni sëb cëre nga ca mbas moomee, nee na bam laal la, nee na yow moom boo ca faatoo sahid nga ci lislaam. Hadis bi wér la, mu ngi ci Sahihul Buxaari. Ah, Alxuraan lu mu wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom ne ko waxal ma gaañi ni leen: xul lan yusibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil mu'minun, suratu Tawba. Neel nit ñi ne leen amul benn jaam, benn jaam buy dukkat ci kaw suuf loo xam ne dara dana ko laal te du man Yàlla maa namoon ni lii dana ko laal. Dara dana ko jot lu ni man Yàlla maa namoon ni lii dana ko jot. Mu ni te Yàlla moom mi mooy sunu kilifa, ci moom lañ wéeru ñun way gëm ñi. Wa alalaay falyatawakkalil muminuun, ab julit ci Yàllaay delluwaayam, ci Yàlla la war a wéeru, Yàllaay wéeru waayam. Ab julit laa wax nag, Yàllaay wéeru waayam. Kon nag bu Yàlla dogalee nga ne cim réew loola fekk la fa, su boobaa yonent bi nee na saabiran mu'tasiba, muñal ca toog, dara du la ca laal lu Yàlla namoon na ko rabbi siti wa jàll. Léegi kon mu des nag, ginnaaw bu Yàlla dogalee li muy dogal ba noppi nag, nga ne ci am réew musiba mel noonu am fa. Yow ma nekk ci meneen réew it nga dégg ni musiba am na ci meneenum réew. Léegi yéen ñooñu lu leen war mooy fagaru. Wolof Njaay nee na fagaru moo gën faju. Wolof Njaay dellu waxaat beneen baat bu riis, mu ni xoddiku ca ba nga lëkkalee. Lislaam dalaa jox ñaari possibilité yépp. Lislaam may na la nga def sabab yi, ndax daw dee taxut a mucc ci dee, waaye sabab la ci mucc ci dee. Danaa ko wax ci palaasam sax, loolu duma ko waxagul, danaa ko wax ci palaasam. Suñu borom daa wax ci Alxuraan ni wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu kenn ci yéen, bu kenn ci yéen gis musiba, gis musiba mu waaxu jëm ca. Bu kenn ci yéen gis musiba mu waaxu jëm ca, musiba mu ko mën a alak mu waaxu jëm ca. Bu fekkee da ngay jaay ngëm, ñu ne la barab ba ñuy defee daayira day da caa am ñu amee tawat ji wàlle, ngay jaay ngëm ba waaxu jëm ca, boo ca dee da ngaa xaru. Boo gëmee sooy wanee ngëm ba tax nga dox jëm ca daayira boobu, ñun la daayira booba dañoo amee tawat ji wàlle, nga waaxu jëm ca, dama ne boo ca dee da ngaa xaru. Booboo ci jëkk. Fii nga dégg ni tawat am na fa, bu fa sa tànk tege wala boo fa demee rek, boo ca dee da ngaa xaru. Boo beneen bi ci des mooy yow mi amee tawat ji, yow mi amee tawat ji, amatuloo droit dem daayira ba tànk sa tawat jooju daa wér. Amatuloo droit dem julli ca jumaa ja tànk du sa tawat jooju daa wér. Wala boo fa demee kooka wàll bu ca faatoo bakkan ba yaa ko gàddu. Yow mi yëg ni am nga tawat ji te ñee nañ la tawat ji day wàlle ba noppi na nga xam ko ba noppi, au lieu que nga dem toog def quarantaine sa bopp, même bu la état deful quarantaine, nga def quarantaine sa bopp, ndax yonent bi moo la ko digal. Au lieu que nga toog sa kër di faju, waaye nga dem ni da ngay dem ca daayira ba for force ndax di jaayu ngëm, wala da ngay dem ca jumaa ja for force ndax di jaayu ngëm, wala da ngay dem ca màggal ga for force ndax di jaayu ngëm, wallahi kooko fa wàll bu dee yaa gàddu bakkan bi. Li may wax man alquran la de, man sama yoon ci état, sama yoon ci lu neexub sëriñ, xam nga lu ma xam li Yàlla ak yonent bi wax te muy dëgg. Sama yoon ci état, man li Yàlla wax yonent bi wax ko te muy dëgg, loolu moo ma concerné, loolu laay wax, di ko wax fi sabilillahi taala nag, waxuma ko ngir kenn, Rabbi situ wa jàll, dama ko wax rek ngir jëm Yàlla subhanahu wa taala. Yow mi tawat ji dal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne képp kenn ci yéen ko tawat, ñu naa mun na téye tànkam, bu mu dem di seeti ku wér, bul ko seeti. Bu dee tawat joo xam nag du wàlle, ah kay, moom mën na laa seet si hôpital wala mu seet si la sa kër, mais tawat bi wàlle, mu ne yow mi ko am, yow moom bul seeti kenn, yow bul seeti kenn. Nee ñu daa bokk ci lii tax tawat ji gën a gaaw a tasaaroo, muy li ñu tuddee intiqaalul marat wala intisaarul marat wala intisaarul jarasim. Jarasim mooy microbe yi. Bu fekkee ni ñun wax ñoom médecins yi dañu ni bokk na ci lii tax mu gën a gaaw a tasaaroo mooy almusafaa. Xam nga sallallahu alayhi wa sallam nee na ci hadis ba: wa min tamaami taaiya al axsu bi yaddi. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na bokk na ci matu nuyoo joxante loxo. Alxuraan ni la saa boo demee nag ba yëg ni léegi joxante loxo mën na laa wàll feebar, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ndax nuyoo du joxante loxo. Sunna ci nuyoo mooy assalaamu aleykum, farata ci nuyoo mooy wa aleykum salaam wa rahmatullah faqat, amul joxante loxo. Kon bu la lislaam ne ah moment bi ñu toll de, ñi jàng ilmu tibbi mooy médecine nee nañu joxante loxo mën naa bokk ci it luy tuxal jarasim, mooy microbe yi, bokk na ci li koy intisaar. Su boobaa loo war a def? Téye sa loxo te wax asalaamualeykum. Alquran la di, alquran la, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Alquran la, alquran la. Ginnaaw bi nga gëmee dogalub Yàlla ba noppi nag, da ngay def sabab yi. Li kulli shay'in lahu sababun, wax naa ko léegi. Moo di da ngaa bëgg am doom, mu ne mu ni dencal soxna. Xam nga am soxna taxut am doom. Ñaataa denc ay soxna te amuñuy doom? Waaye sabab la ca rek, sabab dong la ca. Lu tax suñ borom balaa taw xiin, bu ko neexoon taw ba wala ngante du xiin, waaye sabab la ci rek balaa taw xiin. Lu tax nit buñ daggee boppam mu dee? Sabab la ca, waaye dagg bopp taxut a dee de. Waaw kay nag, léegi waa ji nga xam ni moom it dafa tawat, sabab la ci moom mu dem seeti médecin bi. Wóor na ko ni piqûre bi ko médecin bi di piqûre, bu fekkee ni am na ngëm, am tawhid, xam na ni piqûre bi fajul dara, Yàllaay faj, waaye Yàlla mën na koo jaarale ci piqûre bi. Xam na ne comprimé bi muy naan fajul dara, Yàllaay faj, waaye Yàlla mën na koo ca jaarale ci comprimé bi. Loolu mooy sabab. Xam na ni daw dee taxut a mucc ci dee. Dégg ni coronavirus am na barab sàngam tax nga di ko daw, taxu caa mucc, waaye nag sabab la ci mucc, ndax Alxuraan dani: qul inna al mawta lasi tafiruuna minhu fa innahu mulaaxikum. Yéen a ngi nii di daw dee, mu naa mu ne bi nga sampee saw xel ba yaakaar ni fii dee niw fa, ba nga toogee ni juun, mu naa mu ni dee ngi ci sa kanam. Kon loo ciy dawati? Kon loo ciy dawati? Yow mi dégg ni coronavirus am na fii, ba mu tax laa samp saw xel ñëw Sénégal, mu naa mu ne nga ñëw Sénégal fekk fi dee moom mu jongoro di la xaar. Bu nammee ni da ngay dee, kenn mun laa tee dee. Waaye sabab la nag ci li ñuy tuddee fagaru. Fagaru, suñ borom nee na rabbi sit wa jàll: ayna ma takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin musayyada. Mu nga sóoratu Nisaa. Suñ borom nee na bu ngeen wutoon gratte-ciel yi gën a kawe, montagne yi gën a rëy, ngeen dem làqu fa ngir bañ a dee, mu naa mu ne fa la la dee di fekk, luqali la, rey la, te kenn du ci man dara. Booboo ci jëkk. Beneen bi, Alxuraan dellu waxaat ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: qul law kuntum fi buyutikum la barasa lasina kutiba alaykumul qatlu ila madajiha. Ñeel gaa ñi buñ demoon tëdd seen lal, banku sàngoo 100,000 mbàjji, dee ñëw fekk leen ci seen kaw lal, fekk dugg ca biir mbàjji ma, rey la, te kenn du ci man dara. Alquran la. Waaye loolu lépp nag sari asantul nag muy sabab lu nag lu ñuy tax a mucc ci dee. Xam nañ ni dee kenn mënu koo raw, waaye Alxuraan yi waaw sabab lu ñu ci tax a mucc nag, ñu ne lu mel nan. Xam nga ni poson ku ko naan dee, naan poson taxut a dee. Am na ñu naan poson te deewuñu, waaye sabab la ci gaaw a dee de, sabab la ci gaaw a dee de. Kon bu ko naan ba ko fi. Am na ñu naan poson te deewuñu, dara jotu leen, waaye naan poson sabab la ci gaaw a dee. Poson day xëcc dee.
Boo waroon na dee 8 heures 40, nga naan posen 1 heure de matin, balaa 5 heures et demi nga faatu, du la bàyyi ba 8 heures 40. Fekk sa dig 8 heures 40 la woon, waaye yaa xëcc dig bi ba 5 heures et demi. Fekk sa dig 8 heures 40 la woon, waaye yaa xëcc dig bi ci sababu naan gi nga naan posen ba 5 heures et demi. Kon da ngay gëm ni Yàllaay saafara. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu salaam waxoon na ko, nee na woon: wa isa maritu wa huwa yasfini. Man Ibrahima, bu ma feebaree, Yàlla may faj. Wallahi, ku feebarit Yàlla lay faj. Xanaa médecin yi dañ cee dugal seen loxo, Yàlla jaarale ko ci rek, waaye ku feebar boo wéree Yàlla. Wa isa maritu wa huwa yasfini, man Ibrahima, bu ma feebaree Yàlla may faj. Ñu ni waaw. Mu ni wala si yumiitu nii su ma yuhyi nii. Yàlla moom it kat, bu ma fiy dund mooma, bu ma dee mooma. Yàlla moomu, su ma dundee mooma, su ma dee mooma kat. Feebar bi rëyu ma, Yàlla ma rey. Akay dëgg, tawhid dëgg ngi noonu. Wallahi, tawhid dëgg ngi noonu. Waaw, dof ba day, baayam dafa faatu, ñu teg ko fi barab di ko waajal. Mu ñëw ne: "Ana baay?" Ñu ni: "Baay faatu na." Muy daa ko bëgg a gis. Ñu ni: "Ah, dof bi mu naan daw." Mu ni: "Waay, wan leen ma baay, xanaa li ma dofa tax nanguwu leen mu ko wan." Ñu ne: "Ah, wax na waxi nit kat, nañ ko wan baayam." Ñu waaxu wan ko baayam. Mu daal di ñëw, muri mbalaan mi, xool ko gauche, xool droite, daal ni: "Cëy, lii de wóoluwuma ci Yàlla moom, deew baay gii wóoluwuma ci Yàlla de." Ma ne ko: "Keneen ku di yawit di keneen ku di am nga loolu du waxi dof de. Deew baay gii wóoluwuma ci Yàlla." Ma ne ko: "Keneen ku dul yawit kat, keneen ku dul yow." Kon nag nit bu feebaree, sari am may na ko mu def sabab yi dem faju ji, waaye du dara nag ci wér. Loolu kat addis moo nu ko jàngal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Sahihu Abu Daawud da nga ko gis. Sallallahu alayhi wa sallam daa wax ci addis ba ni, daa wax ci addis ba ni: "Tadaawaw fa inna Allah azza wa jalla lam yadda daan ila wada lah dawaa gayra daa in wahid alxaramu", aw kama xaala alayhi salaatu wasalaam. Sallallahu alayhi wa sallam dani: "Maa ngi leen di digal képp kenn ci yéen ku feebar na faju ji." Muy ndax Yàlla wàccewul ci kaw suuf jenn jenn jàngoro lu ni Yàlla wàcc ne la koy faj ba noppi door a wàcce jàngoro ja. Amul jenn jàngoro ji wàcc ci kaw suuf. Xam nga ñu ngi naan coronavirus, kenn xamagul lu koy faj, waaye dañ koo xamagul, waaye Yàlla wàcce na ko bu yàgg. Mu ne amul jenn jàngoro ji Yàlla di wàcc ci kaw suuf, benn épidémie, lu dul ni Yàlla ba mu ko daataan wàcce daa wàcce la koy faj ba noppi. Xam nga Yàlla balaa bind dund, dee la jëkk a bind. Lii tax nga am, lii tax doo am, mun la jëkk bind ba noppi, li la fiy jëlee, loolu la Yàlla jëkk bind ba pare. Mu ne ak amul jenn tawat, jenn tawat ju Yàlla di wàcc ci kaw suuf lu dul ni wàcce na la koy faj ba noppi, alayhi salaatu wasalaam. Mu ne: "Ah, xanaa ba mu des jenn tawat, jenn tawat dong laa gis Yàlla wàcce ko ci kaw suuf te wàccewut lu koy saafara." Ñu ne ko: "Loolu lan la?" Mu ni: "Màggat, màggat." Dinaa koy faral di wax, tubaab yi ñett rek leen te ci àddina, ñett mooy ruu. Ruu mënuñu ci dara, ba ba ñuy dee duñ defar ruu, ba ba ñuy dee duñ defar ruu. Boobu ci jëkk. Beneen bi mooy faj màggat. Gis nga ñoom muy danañ ko def ngir bañ a màggat, pikiroog dagg aw suux def fa weneen suux ak noddanti fu nuux ak, waaye màggat rek baras pacc, màggat baras pacc rek, màggat baras pacc. Bu ñaareel bi mooy dee, feebar yi dee. Ay ca ku ko mën a faj kaay, ba ba ñuy dee tawati dee kenn mënu koo faj. Yonent bi ni yii jàngoro moom Yàlla wàcciwul saafaraam, wàcciwul saafaraam. Waaw, sabab la ci faju. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, ñaa dégg version yu bari sax nit ñi di ko ci wax, waaye li wér mooy li may bëgg a wax. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam dafa tawat. Mu tawatee, mu jàmbat ko suñu borom: "Suñu borom, damaa feebar." Suñu borom ne ko: "Waaw, dama nga dagg ca garanaat gële lekk ko wér." Muusa alayhi salaam dem dagg ca garanaat ga lekk wér. Nga xamee ni wér na, ñu toogaat diir bu yàgg, tawat ji dellu siwaat dalaat ko. Mu waaxul boppam dem ca garanaat ba dagg lekk, tawat ji gën a yokk. Mu ni: "Ah, suñu borom, lii lu mu doon? Man tawat naa, nga yebal ma ci garanaat bi ma dagg ko wér. Sama ñaareel tawat ma dagg ca, tawat ji gën a yokk." Suñu borom ni ko: "Waaw, bu njëkk da ngaa amoon ndigal te bii amoon ndigal. Bu njëkk da ngaa amoon sama ndigal, waaye bii amoon ndigal. Garanaat bi du wéralaate, man maay wéralaate." Ah, Sëñ Tuubaa wax na ko, Laa tafaloo bi xayri isni fal isni sartun bi xabooli saxni, radiallahu taala anhu. Dinaa ko faral di misaal ci diggante Adama alayhi salaam ak soxnaam sa sayyidatuna Hawa, bi nga xamante ni nii sayyidatuna Hawa dañuy julli ba yàgg mu gis baax, mu ni borom këram boobu di yonent alayhi salaam, sayyidina Adama: "Waaw, nu may def?" Mu ni ko: "Ah, xaaral ma laaj ko suñu borom." Mu laaj suñu borom, suñu borom ni ko nee ko day bàyyi julli gi ba set doog a julliwaat. Bu ko defee nag, fan yam julliwul woon, baal naa ko ko, du ko fay, baal naa ko ko, du ko fay. Moo tax jigéen bu gisee baax, waxtu julli yi muy faat du ko fay. Ah, ñu dugg ci weeru koor, Adama alayhi salaam soxnaam Xawa gis baax, mu ñëw ni ko: "Ah, man de gis naa baax, nu may def?" Mu ne ko: "Loolu koy jurul laaj, na nga defoon ci julli ga rek, da ngay dog te doo fay." Yàlla ni ko: "Ah, bu fekkee yow yaay commanditaire bi, ah, léegi yow yaay dogal. Waaye léegi nag day dog ba noppi ba baax bi set, bu noppee nag mu fay nag." Kon laa tafaloo bi xayri isni fal isni sartun bi xabooli saxam. Musa alayhi salaam, ñenn ñi dañuy dafa romb garab ga, garab ga ni ko: "Boo ma naanee, boo ma jambee naan wér." Garab day wéri laate bay wax Musa: "Boo ma jambee naan wér." Déedéet, Musa dafa jàmbat suñu borom tawatam, suñu borom ni ko: "Daggal ci garanaat bi lekk." Mu dagg lekk, wér. Mu tawataat même tawat jooju, mu dikk daggal boppam, mu tawat da yokk. Lu tax? Bi xayri isni, bi xayri isni. Kon nag jullit bi yoon da koo sant mu def li ñuy tuddee prévention. L'islam xam na ko, danaa ko wax ci kanam moom it. Moo di d'accord, réew mi nga nekk tawat jaa ngi fi, waaye milieu bi nga ne tawat ji ak seegu fi. Kon nag bul nangoo dem ci benn milieu boo xam ne boo ko fréquenté tawat jaa nga fa, mu wàll la ko. Moo xam daayira la, moo xam jumaa ja la, moo xam foo xam ne xam nga ne tawat jaa nga fa, boo demee mën nga ko faa jëlee, bul fa dem. Boo ko defee def nga li la yonent bi sant de, alayhi salaatu wasalaam. Sayyidina Omar radiallahu taala anhu, mu nekk ñaareelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Sayyidina Omar, ñaari version la. Ñenn ñi dañ ne moom ci boppam moo jiite armée bi di dem Saam, ñenn ñi déedéet, dafa yónnee armée buy dem Saam. Armée boobu bi mu demee ba jub Saam, ñu jot benn xibaar, benn journaliste xamal leen ni: "Ah, dëkk bi ngeen jëm day am na épidémie bu fi ne boo xam ne day wàlle." Armée bi daal di campé, ni kon nag nañ yónnee ndaw ci Omar radiallahu taala anhu. Bu yónnee ci Seydina Omar ndaw, ñu ko: "Ah, ñun ko dañoo jub Saam, armée bi nga yebaloon léegi nag dañu faa dégg ni am na épidémie bu fa am." Seydina Omar def li ko alquran wax: "Wa shawirhum fil amr." Alquran dañu bala ngeen a jël décision nu ngeen ci diisoo ba noppi. Seydina Omar daal di woo kibaaru saxaaba yi fekk woon yawma Badrin, ñu dajaloo, mun leen: "Xibaar baa ngi nii, léegi lu ci pexe nag? Ñoom dañuy continuer dem dugg ci épidémie ba wala dañuy wàññiku?" Ñenn ñi ni: "Ah, nañ dem, dogalub Yàlla kenn mënu ci dara." Ñenn ñi ni: "Déedéet, nañ wàññiku." Seydina Omar, xam ngeen ko, sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Wallahi, bu fekkee am na ci sama xëy ñoo xam ne Yàlla da leen di ilham, da leen di déey," mu ne Omar fa minhum, Omar ca la bokk. Sama xeet wi, bu amee ñenn ñoo xam ne Yàlla dana leen di déey di wax ak ñoom, mu ne Omar ca la bokk de. Bi nga xamee nag d'accorduñ ci benn kàddu, Omar jël décision: fa isa asamta fa tawakkal ala Allah. Ñun ñëpp ko jàng, wa saawirhum fil amr, waaye nag fa isa asamta fa tawakkal ala Allah, alquran la. Na ngay diisoo, boo diisoo ba pare nag jëlal sa décision. Mu jël décision yi na armée bi wàññiku. Am na ku ñuy wax Abu Ubaydata Amir ibnu Jarrah, xam ngeen ko, histoire am jàng nañ ko, moo rayoon baayam te Yàlla di ko félicité. Lu tax? Parce que baay ba yéefar la. Rey sa baay ba noppi Yàlla di la félicité. Abu Ubaydata Amir ibnu Jarrah daal ni Omar: "Waaw, yow Omar, tafiru min qadrillah, ah, yow Omar, léegi da ngay daw dogalub Yàlla." Omar ni ko: "Waaw, afirru min qadrillah ila qadrillah, damay daw dogalu Yàlla bii jëm ci beneen dogalu Yàlla ba ca des." Mooy daw na dogalub Yàlla ba ñu dugg ci feebar bi, daal di jëm fee feebar bi amul, comme moom feebaragul te nekku fa. Loolu la Omar wax. Ah, saxaaba yi daal di commencé takk seeni bagage. Fekk booba am na ku ñuy wax Abdurahman ibnu Awf, xam ngeen ko moom tamit, ñu ci saxaaba yi, kibaaru saxaaba la bokk, ñu ko mag, ko jàmbaare te ragal Yàlla. Abdurahman ibnu Awf Fekk dafa booba mu ne ci gannaaw armée bi, ñeneen ñi dafa demoon faj aajoom, waaye bi mu dellu see dégg coow li, rumeur bi, mu ne waaw, lu ngeen di wax? Ñu ne ah, Omar kat nee na ñu wàññiku ndax dëkk bi ñu jëm, réew mañ jëm dafa am épidémie bu fa am. Abdourahman ni laa illah, man de man mas naa dégg ci saa nopp bii, man Abdourahman, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni isaa samihtum bihi bi ard fala tuqaddimu alayhi wa isaa waqaa bi ard wa antum biha fala taxruju firaaran minhu. Allahu akbar. Abdourahman ibnu Awf ni man de maa dégg ci sama nopp bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp kenn ci yéen ku jëm cim réew ba dégg ne épidémie am na fa, épidémie am na fa, mbas am na fa, balaa am na fa, mu naa mu ne ni kóot wàññiku, fala tuqaddimu alayhi, bu mu dugg ca moom réew, bu mu fa teg tànkam. Mu ni waaw, mu ne maa dégg ci saa nopp bi mu ni képp ku nekk cim réew ba mbas fekk ko fa, bu mu génn réew ma. Abdurahman Ibnu Awf moo nettali lii. Mu ne loolu maa ko dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa bokk ci li ñuy tuddee alwiqaaya. Xam nga arab yi dañuy faral di wax ni alwiqaayatu xayru min al xilaaj, maanaam fagaru moo gën faju. Fagaru, xoddiku bala ngaa lakkale, xoddiku bala ngaa lakkale. Loolu arab yi ko wax. Mooy bul wax ni rek bu may Yàlla, bu Yàlla naree mu dal ma, damay dana ma dal, kon naa dem. Déedéet, déedéet, da ngay fagaru. Ginnaaw tawat ji wàlle la, ñëpp d'accord ci ni day wàlle, te ni muy wàllante day doon lu gaaw, day doon lu gaaw. Xam ngeen ni Sëñ Tuubaa wax na ci Jawhar, nee na tawat xamul yonant, xamul walliw. Tawat xamul yonant, xamul walliw, déedéet. Laysa ahad maxsuuman min al marad la wax. Boo demee ci buntu fiqul islamiya, dañ lay jàngal sax ñu la buntu ko tawat ñu muy jullee dañ ko war a jàng, ndax tawat kenn mënu cee mucc. Du yonant, du malaaka, du walliw, du yonant, du walliw. Waaw, du yonant, du walliw, kenn mënu cee mucc ci ñoom. Ñaata yoon lañ jàng ci Alxuraan yonant yoo xam ne dañoo tawat ba di ko jàmbat Yàlla, alayhim wasalaam, tawat ba di ko jàmbat Yàlla. Ku weddi nga laaj ko yonent Yàlla Ayoba alayhi salaam. Kon nag loolu Sëñ wax ni laysa ahad masuman min al marad, kenn mënu cee mucc ci tawat. Kon nag bul jaay ngëm wala ngay jaay fit wu rëy ba ni ah, bu ma demee lu ci Yàlla nar a dogal, waaw, ah kay. Waaye nag bu boobaa lu la ca dal ba nga faatu rek, yaa ko xaru yéen a yem. Kon moo war a def mooy quarantaine sa bopp, ni ko yonent bi waxee, mooy dégg nga ni barab sàngam tawat am na fa, toogal ba tawat ja dem. Sari a fi mu yoonale dégg tawat daw ko bañ caa dem, moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog nii ak saxaaba yi, ngeen baal ma ci misaal mi, ba yàgg mu séen gaana guy ñëw, gaana comme ni nga xam ne noonu la ko addis bi nettee, mu ni ata majsuumun ila majlisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa xaala ya Anas, mu ni fa xaala ya Anas isnil bisaata, isnil bisaata laa yata am alayhi bi xaddami. Moom mu ni sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak saxaaba yi nii ba yàgg ñu seen gaana guy ñëw. Nee na mu ni Seydina Anas, xam ngeen moo nekkoon bëkk néegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Anas, lemal basan gi, lemal basan gi gaaw bala cee gaana gee joggi, lemal basan gi bala cee gaana gee joggi. Isnil bisaata laa yetta alayhi bi qadamihi. Fa xaala, mu daal di wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni firu minal majsuum firaarakum minal asad. Bu ngeen gisatee gaana, nu ngeen ko tawati gaana, nu ngeen ko daw nu ngeen di dawee gaynde. Yonent bi ko wax de alayhi salaatu wasalaam, bu ngeen gisatee tawati ngaana, nu ngeen ko daw ni ngeen di dawee gaynde. Du maanaa loo fi mën a déggee, du caaginu ñi gaana gi ci bopp, mais tawat ji loo ciy déggee mooy jépp tawat ji wàlle, boo gisee ko ko yor na nga ko moytandiku. Jépp tawat ji wàlle rek, soo gisee ku ko am na nga moytandiku tawat ja ba bum la ko wàll, bum la ko wàll. Loolu boo ko defee def nga loolu lislaam sant, dara nekku ci, dara ñaawu ci, comme lislaam moo ko santaane, gisuma ci lu ñaaw, gisuma ci lu ñaaw. Kon nag prévention bi mooy alwiqaaya, mooy loolu, mooy da ngay jëkk a moytu d'abord, ngay jëkk a moytu. Beneen bi ci des nag, enseignement yi nga xam ni ñu jàng ilmu tib bi joxe nañ ko, muy médecine, docteur yi, l'islam moo ñu ko jëkk a jàngal. Pourquoi pas ñuy toog ba nëga ni Docteur yi di ñu ko doog a jàngal, yonent bi Yàlla yónni moo ñu ko jëkk a jàngal. Mooy lan? Mooy attaxaara, set, laab. Alxuraan nee na: wa yunazzilu alaykum min as-samaa ma'an li yutahhirakum bihi wa yushiba ankum rijsa saytaan. Mu ni moom suñu borom mu nga ca suur Anfaal, ñun Yàlla ñoo leen wàcceel am ndox. Mun ndox mi, xam nga lu tax ma wàcceel leen ko? Li yutahhirakum bihi, ngir ngeen man cee laabe. Muy ndax ndox kat, wa yushiba ankum rijsa saytaan, ndox day dàq épidémie, ndox day dàq microbe, ndox day dàq jaraasim, ndox day dindi microbe yi nga xam ne ni microbe yooyu nga xam ni ñu ngi sosoo di bàyyi ko ci seytaane. Aaya bi bi muy wàcce yow ma Badrin la woon. Booba saxaaba yi am na ci ñoom ñoo xam ne keroog Badar dañoo jaxasoog seeni soxna ci guddi gi, te buñ xëyee amuñu ndox mu ñu war a sangoo. Moo tax nit bu jaxasoog soxnaam war na fexe ba balaa lekk dara ci loxo wala mu laal dara ci loxoom lu jëm ci gémmiñam, mu sangu ba pare. Yàlla taw ca guddi ga, ca suba sa, ñoom ñëpp ñu daal di cay sangu ba set. Suñu borom ni maa leen wàcceel ndox ngir ngeen mën cee laabe. Boobu benn la, boobu benn la ci yoo xam ni jullit bi war na koo waajale boppam. Beneen bi ci des mooy ay jumtukaayam, ndab yi muy jëfandikoo muy set ba noppi muy ub aw ñamam. Loolu it kat yonent bee ko jëkk a jàngale. Damay faral di wax ni médecin yi bu fekkonte ni dañoo amee li ñuy tuddee honnêteté intellectuelle, saa bu ñu waxee yii danañ cité yonent bi, ndax bi ko yonent bi di wax ay siècle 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 la ba nëgë ni ñoom ñu koy soog di wax ay siècle siècle. Kon bu ñu amoon honnêteté intellectuelle, saa bu ñu ko waxee danañ cité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: xatul inaa wa awkihu siqaa fa inna fi sannati laylatan yatanasalu fiha alwaba laa yumarru bi inaahi laysa alayhi qitaa wa siqaa laysa alayhi wikaahu ila waqaa fiihi min salika daa aw kama xaala alayhi salaatu wasalaam. Sallallahu alayhi wa sallam dani na ngeen di ub seen ndab yi. Mu ni waaw. Mu ni na ngeen di takk seen ndox mi bam, ndax booba xam nga mbuusi ndox yi amoon, benn da ngay jël deru bëy ñaw ko mu nekk mbuusu ndox boo xam ne mooy sa ndaali ngay naan, wala sambrayer bu yàqu nga jël ko, moom lañ daan tuddee defe naa wiir na, nga xam ne da nga ci sol ndox mi noonu. Léegi day am benn buntu nag. Sallallahu alayhi wa sallam ni na ngeen di takk seen bunti ndox yi. Mu ni waaw. Mu ni ndab lu def ñam na ngeen ko ub. Mu ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul menn at moo xam ni lu dul ni at moomee am na ca guddi goo xam ne Yàlla dana wàcce mbas, dana wàcce balaa, dana wàcce épidémie. Mu ni épidémie boobee, mbas moomee, balaa boobee, amul lenn ndab lu muy romb te ubbuñu ko lu dul ni balaa ba dana wàcc ca ndab la doog a jàll. Amul benn barigo wala lenn ndaa wala benn defukaayu ndox bu muy romb te ubbuñu ko lu dul ni balaa ba dana wàcc ca ndox moomee soog a jàll. A loolu yonent bi moo ñu ko jàngal. Médecin yi moom la ñuy expliqué waat, di ñu ko wax ak waxaat rek. Ñun jàng nañ ko bu yàgg, sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko bu yàgg. Kon bokk na ci prévention yi muy alwiqaaya, mooy fagaru, mooy fexe ba ndab yi nga di ko ub, defikaay ñam yëpp nga di ko ub, fexe it ba tey muy set, fexe it ba tey muy set. Ndax jaraasim muy microbe daf ci am yoo xam ni horoscope rek moo ko mën a gis, horoscope rek moo ko mën a gis. Ginnaaw xam nga loolu nag, su boobaa ci loolu nga war a jëkk a tàmbalee. Bu dee ci wàllu set, ba ñu ko alquran di sant kañ la? Suñu borom lu wax ci alquranul karim: inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Man Yàlla damaa bëgg sama jaam ñi nga xam ni saa bu nattu ñëwee ñu dellu ci seen borom tuubal ko, comme lu mel ni mbas mii. Mu ne man Yàlla damaa bëgg sama jaam ñooñu ñëpp, sama jaam ñi nga xam ni musiba mu ñëw ñu delloo ma ko man Yàlla, xam ni man rek man a
Help is writing an email to his boss, Anita.
Ñu xam ni man rek a.
Tyler sits just 15 feet away, though it can feel like the
Kenn mënu ko fee jële ku dul man Yàlla.
47 million feet.
Booboo ci jëkk. Waa bi ci des mu ni man Yàlla nag damaa bëgg ñi nga xam ne dañoo porop, nit ñu porop ñi, man Yàlla dama leen a bëgg. Wa yuhibbul mutatahirin, nit ku porop, nit ku set, nit koo xam ne foo ko toll, foo ko fekk day set. Mu ne man Yàlla dama ko bëgg torop. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci hadis ba: Inna xaasa diin buniya allah nasaafa. Suñ diine ji, suñ diine ji Yàlla nga ko tabax ci kaw set. Inna xaasa diin buniya allah nasaafa. Suñ diine ji ci kaw set la ko Yàlla tabax. Moo tax ñun la del jàpp juróomi yoon par bis, loxo yi jàpp juróomi yoon par bis. Ni ñu amee jaraasim, Alquran lu mu wax: yaa ayyuha llazina amanu isaa qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydikum ila almarafiq, te suratul maida ila axiril aaya. Yéen jullit ñi, yéen jullit ñi, képp kenn ci yéen ku jóg jëm ci waxtu julli bu mën a doon, mu ne na dem raxasu, jàpp, raxas xar kanamam, raxas ay loxoom, raxas si tànkam. Pourtant yooyu Alquran tudd ni nañ ko raxas, yooyu mooy bunt yi nga xam ni mooy jël jaraasim, mooy jël microbe, muy loxo yi. Ndax nee nañu bokk na ci li koy taxawàlle mooy nit ki téye benn objet, mooy jàpp loxoom fi barab, fekk loxoom dafa am jaraasim, nga ñëw téye fa, muy microbe, bu ko defee mu wàll la ko. Wa ilaa moom ci boppam mu bëlbëli wala mu sëqët wala mu tisli, am lu bàyyi ko ci gémmiñam laal la, moo xam air la, moo xam aw lor la, yëpp mën na la ko wàll. Buntu yooyu nga xam ni tey moom lañ wax ni ci la jaraasim bi di jaar, microbe bi di ci jaar di wàll ñeneen. Buntu yooyu yonent bi ne la sallallahu alayhi wa sallam ak Alquran ñu la waxtu julli wu nekk na nga ko raxas, waxtu julli wu nekk na nga ko raxas. Kon nag boobu mooy aspect bu njëkk bi, moom ngay jëkkee, mooy set d'abord, moom ngay jëkkee. Ndax tawat yu nekk dafa am saaxir am baatin. Lépp loo gis dafa am saahir am baatin. Saahir bi mooy set, boo tawatee dem seeti docteur faju ba xam lu ci Yàlla di def, kooku mooy saahir bi. Baatin bi ci des nag mooy ñaan. Ñaan nag dalay faral di wax ni amut lu mënut. Ngeen baal ma. Ñaan amut lu mënut. Ñaan daal keroog ba mu fekkee koo xam ne du yonant mu def ko yonant, keroog la ñaan noppee tële dara. Ñaan moo fekk koo xam ne du yonant mu def ko yonant, keroog la ñaan noppee tële dara. Ma ne ñaan moo fekk koo xam ne du walliw mu def ko walliw, keroog la ñaan noppee tële dara. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni addu'a silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Ñaan mooy ngànnaayu jullit. Kon nag da ngay boole set ak ñaan, solution mën naa am de, solution mën naa am de. Jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik, ngeen baal ma, mun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqulu: allahumma inni a'uusu min al baras wal junoon wal jusaam wa min sayyi al asqaam. Nee na sallallahu alayhi wa sallam daawul deñ di ñaan naan suñu borom Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tawati ndoxum siti, musal ma ci tawati ndof muy ku jinne sadd, musal ma ci tawati ngaana, musal ma ci xeeti tawat yépp. Anas nee na Ibnu Malik sallallahu alayhi wa sallam daawul deñ di ñaan ñaan googu: Yàlla, Yàlla na mu musal ci ndoxum siti, Yàlla na mu musal ci saddum jinne ak ndof, Yàlla na mu musal ci tawati ngaana, waaye Yàlla na mu musal daal ci mboolem asqaam yi, te mooy mboolem tawat yépp rek far, nang ma ci musal, nang ma ci musal. Sëñ Tuubaa lu mu wax ca xasiidaam nga: xamdan li munsili dana wa daa'i wa munsili shifaa'i wa dawaa'i, man amara al ibada bi du'aa'i li yadfahu bihi anil balaa'i, suma allah man ay summa sasa marad yabra bila bu'i faasa bil qarad. Ci darajay kan? Muhammad tabibina al hakim, aska salaamay rabbina al karim alayhi salaatu wasalaam. Danaa mooy lan? Danaa xam ngeen danaa de, danaa mooy tawati songoom. Bu doon suñu jamono bi da nga naan mooy sida, mooy tawat ju kenn xamut lu koy faj, loolu mooy danaa. Mu ni moom sëñ Tuubaa mi ngi ñaan Yàlla mi nga xam ni moo wàcce tawat joo xam ne kenn xamut lu koy faj, ni mu wàccee tawat joo xam ne xamees na lu koy faj. Xam nga sibiru dem nañ ba turoo lu koy faj, Yàlla wàcce ñaari tawat yëpp, tawat ji kenn xamut lu koy faj, jee nag moom xam nañ lu koy faj. Mu ni moom mi ngi sant Yàlla mi wàcce ñaari tawat yëpp. Mu ni waaw, mu ni waaye tamit Yàlla mi wàcce ñaari tawat yooyu moo wàcce ñaari saafara yëpp it nag. Bu ci ne am na lu koy saafara, am na boo xam ne kenn xamut lu koy faj. Ah kay, soo ñaanee Yàlla nangu, mën naa wér. Wa munsili sifa wa dawaa, sifa ak dawaa, nga xam nga du benn, ñaar yooyu bu ci ni saafara lay firi de, waaye ñaari saafara yi duñ benn. Léeg-léeg nga jënd garab, ñaari garab yu nuroo, waaye la ñuy saafara bokkuñu de. Moo tax mu ni wa munsili sifa wa dawaa.
Ñaari saafara yi duñ benn. Mu ne Yàlla mi nga xam ni amaral ibaada bi du'a, mooy digal jaam ñi ni leen dee leen ma ñaan, bu ngeen gisatee lu leen jaaxal dee leen ma ñaan, bu ngeen gisatee lu leen jaaxal dee leen ma ñaan. Lu Yàlla wax suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxal sama jaam ñi nee leen buñ ma dee laaj nee leen man Yàlla maa ngi sës rëkk ci ñoom, seen buum gi téye seen xol bi, nga xam ne buum gi téye sa xol, sidit gi téye sa xol, bu daggoon nga faatu, buum googu Yàlla nee na maa la ko gën a jege. Mun waxal sama jaam ñi ne leen buumu xol gi téye seen xol maa leen ko gën a jege, buñ ma soxlaa nañ ma laaj, buñ ma laajee ma jox leen. Isa saxalaka ibaadi anni xaribun. Sëñ Tuubaa ni Yàlla moom nga xam ne moo digal jaamam ñi nii nañ koy ñaan, li yadfahu bi anil balaa, mu ngir mu dañal leen balaa yépp, dàqal leen balaa yépp, dàqal leen balaa yépp. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom ñu nit rabbi sit wa jàlla jalaaluhu xalaxanaa moolaana, li ñu fi jote wàcce ci kaamil, wàcce ko ci alquranul karim, ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi, ay limi lim, lu mel ni matlabu shifa, lu mel ni wakaana xaqan alayna nasrul muminin, lu mel ni fastajaaba lahum, lu mel ni rabbi bi ma asrun las aana xat fajaha, yooyu yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu ngën gi nangu, te ful ko ngën gi ful, barkeel ko ngën gi barkeel, te musal bépp jullit ci tawat ji, musal ci addina bi yëpp, rawatina Sénégal bi nga xam ne ñun moom la ñu bokk, waaye rawatina doomi sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ak fu ñu mën a ne, waaye rawatina nag ñi nga xam ni ay doomi sénégalais lañ bu noppi nag am ak alaaxa daara Ihyaa Ulumi Diin, te Yàlla rek tax, ñoom ñëpp dëxañ leen leen ci ñaan googee. Yàlla na leen ci Yàlla aar, Yàlla na leen ci Yàlla musal, Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla na Yàlla aar leen, Yàlla na Yàlla musal leen ci balaa boobule, te saa borom jëlee ko fi. Wa ma salik ala laahi asis, innaka ala kulli shay'in xadir. Ni ma ko waxe woon nag ci ñu jot a jokkoo ak man, du samay wax, wax yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Usmaan Ibnu Affaan moo ko nettali. Usmaan Ibnu Affaan nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni saa boo xëyee da nga wax ni bismillahi lasi laa yadurru maa ismi shay'un fil ardi wala fi samaa wa huwa samiun alim ñetti yoon, sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko wax Yàlla du la teg mukk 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 balaa boo xam ne nii mbetteel lay doon ci yow. Jenn tawat Yàlla du la ko teg. Boo xëyee wax ko, bu guddee bala ngaa tëdd nga wax ko, am na njariñ de. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax de, ni ku koy wax de Yàlla mën na laa musal ci balaa. Waxuma la mën na laa musal ci balaa, waaye xoolal rek lu mel ni auzu bi kalimatillahi tammati min sari ma xalaq, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Dama ni sallallahu alayhi wa sallam nee na foo toog wax ko, musiba du la fa fekk mukk, lu la naqari, gàcca, balaa du la fa fekk mukk. Wallahi bu fekkonte ni sax dangaa dem foo xam ne dañ faa roof bomb, benn bomb ba tàkk bala ngaa ñëw mbaa nga génn ba dem mu doog a tàkk. Auzu bi kalimatillahi tammati min sari ma xalaq, la hawla wala quwwata illa billah. Ah, xanaa sam reefo na ci nit nag moom fu Yàlla tudd ni fi lay dee, lu mu mën a waxi day dee rek, waaye bu fa sam reefo nekkut, wallahi Yàlla mën na laa musal. Kon nag ay antivirus a ngi noonu ci feebar bi ñu tuddee coronavirus. Ay antivirus a ngoog, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko jox, na ko jullit ñëpp di jëfandikoo. Bismillahi lasi laa yadurru maa ismi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiun alim. Bayiwul dara. Ak a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, la hawla wala quwwata illa billah. Bayiwul dara. Ah, rawatina nag ñi nga xam ni Sëñ Tuuba liggéey na xasida yoo xam ne moom daf ko wajal bu rek la. Am na xasida yoo xam ne loolu donc ko tax a jóg, ñu puus loo ragal ba mu sori la ak ñoddi loo bëgg ba mu jege la. Am na xasida spécial yoo xam ne loolu rek tax Sëñ Tuuba def ko, puus loo ragal ba dootoo ko gis ak ñoddi loo bëgg ba foo toll mu taqoog yow. Yal nañ Yàlla musal ci tawat ji, yal na ko Yàlla soril, yal na ko Yàlla dàq ci war may gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam. Jaamam boobu nga xam ne lu ko ci waay ñaan mu may la ko. Seydina Aadama day keroog ba mu defee aw jongolong, mu wër ko ni mënu caa génn, lu mu wax? Rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Mi ne ko ah waaw, ci darajay kan? Mu ne bi jaahi Muhammad Ibnu Abdullah. Yàlla ni ko baal naa la, ginnaaw tudd nga fi Muhammad, toppatuma la dara. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla ci darajay Muhammad moomu alayhi salaatu wasalaam, di ko jaarale ci sunu waasita muy Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi koy ñaan moom suñu borom ci war may Ñaari soppeem yooyu, ñaari xaritam yooyu, suñ borom musal ñu ci tawat ji, musal ci kidu jullit, musal ci Sénégal, waaye musal ci it doomi sénégalais yi ak fu mën a nekk, waaye musal ci nag doomi Sénégal yi nga xam ne xaasatan dañoo am ak daara Ihya Ulumuddin alaqa ngir bëgg ko di ànd ak ñun ci liggéey bi. Waaye ba tey auditeurs yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci jataay bi nga xam ne mooy Minhajul Abidin ilal Janna, yàlla nañ ko Yàlla defal te may nu fan nu gudd, may nu wér, suñ gannaaw bakkan mu yóbbu nu àjjana. Wa ma salik ala laahi bi aziz, innaka ala kulli shay'in qadir. Xam naa suñ muudu kon foofu la ñuy yemale waxtaan wi. Bu fekkente ni amul ñu bëgg a participer, bu fekkee ne am na ñu bëgg a participer, boo ma ko signalé ma toog xaar leen tuuti. Ah, loolu mooy li nga xam ne moom lañ indi woon ci épidémie bi nga xam ne moo xew te arab yi di ko tuddee attaaxuun wala alwabaax, te mooy mbas moo xam ne dafa dajale jamono, te suñ borom nee na loolu duma dañ mukk di ko indi jamono li feeg jamono ngi am rek. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu wa naqsin min al amwal. Li feeg jamono ngi existe rek yu mel noonu di am. Waaye nag saa bu amee rek ñu dellu ci suñ borom te ñaan ko, ndax moom amuñu ku dul moom, amuñu feneen, amuñu leneen, moom rek lañ am. Kon moom la ñuy ñaan. Ngir mu ndéem yaatu na, tabam gi ëpp na dayo. Kon nag ci lañ koy ñaan rek mu yemale ko fii, mu yemale ko fii. Te nag ñu bañ a def li ñuy tuddee fanatisme. Fanatisme mënta ñàkk ci ab jullit, waaye na tege ci xam-xam, tege cim xel, na tege ci xam-xam, tege cim xel. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam du ñu jàngal lu ñuy lor mukk, te moom moo ni képp koo xam ni Yàlla dogal na mu yëg ci boppam tawat, na quarantaine boppam, bu mu dem di ko wàllu nit ñi ak xew-xew bu mën a xew. Yow toogal ba wér, toogal ba wér. Ah, état wax na dëgg ak état waxut dëgg, Moustapha Sam lijjantiwut loolu de. Moustapha Sam daal lim xam mooy tawata ngi ñuy juy raye, rey nañu bari. Lii la ci alquran wax, lii la ci sunna si yonent bi wax, lii la ci borom xam-xam yi wax. La ca des nag man yitteelu ma, ndax wolof njaay day wax ni dana màtt ak du màtt, mu ne am ni bul jox sa loxo rek, boo ko defee mucc. Dana màtt ak du màtt, mu ni bul jox sa loxo rek, bul jox sa loxo. État waxul dëgg ak état wax na dëgg, man day intéressé wu ma. Ginnaaw dekk, ndax bu leen fàtte ñuy mos yahood yi mën nañoo créer sax virus, ndax ñoo ko créer, créer wuñ ko ba tey loolu itteelu ma, waaye xam naa ne mën nañ ko. Man xam naa loolu, xam naa ne mën nañoo créer virus pour faagaagal menn mbir, loolu xam naa ko. Waaye ak lu mën a xew, lu mën a xew mooy jullit bi moom li ko Yàlla sant mooy saa boo déggee ab xibaar lu nitu ko ba ndax xabaar bi wir na wala wérut, loolu la ko Yàlla sant subhanahu wa taala. In jaakum fasiqun bi nabayin fatabayanu, loolu jullit am na ci droit. Waaye nag ci jamono bi ngay wër ndax xibaar bi wér naag wérut, ay ca xibaar biñ la jox, masalan dañ ni la buntu barab sànga am na ku la fay tëru ngir rey la, d'accord, ngay bëgg a gëstu est-ce que loolu dëgg la wala dëgg, na fekk nag nga préparé sa bopp de, waral ngànnaay doog a lijjanti ba xam ndax ki la bëgg a rey dëgg la wala du dëgg. Waaye nag boo nee damay dem rek ba mu rey ma ba xam, ay ca boo demee bu la reyee nga perte rek, bu la reyee da ngay perte. Loolu rek la, du leneen. Waaw, loolu rek la, du leneen. Man nag damaa mun waxi par parloo, waxi taxaw sut daa koo munut. Man waxi par parloo xaw ma ko, munu ma ko, te it Yàlla bu ma ko Yàlla nattoo, man daal li ma xam mooy wax dëgg te Yàlla tax, te sukkandikoo ci alquran ak sunna faqat faqat. Leneen intéressé wu ma. Bu dee état xaw ma sax ku ca bokk faf, concerné wu ma, intéressé wu ma. Bu dee ab sëriñ, ñoom ñooy suñuy sëriñ, di suñuy xarit, di suñuy wëllëre, ñu bëgg leen lool. Waaye liñ leen di bëgg bëgg nag, su wax li Yàlla ak yonent jotee ñu wax ko te Yàlla rek tax, rabbi si tuwa jàll. Loolu daal sëñ Moodu moo doonoon mbir mi. Ko defee ñoo ngi jéggulu ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Ñoo ngi jéggulu ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di leen wax ni lu ci dëng man mi ko doon wax rek maa matadi, waaye lu ci jub suñu borom la, rabbi si tuwa jàlla jalaaluhu. Wax suñu borom ni ko yaa rab, allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Sëñ mu daam ko tàbbi.
Waaw, bisimilah.
Waaw kay, bisimilah mbokk mi, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Cheikh Moustapha Al Karim.
Waaw.
Mapenda Ndiaye.
Ah, waa kay sëñ bi Ndiaye. Mapenda kay. Ndiaye, Ndiaye, mbaa jàmm rek kay.
Ñu ngi sant Yàlla baax, Mbaye.
Barikalla, alhamdulillah.
Ñu ngi leen di ziyaare baax.
Nahnu kasaalika, alhamdulillah.
Di ziyaare sëñ Modou Mbaye Thiam ak mboolem ñu nekk ci rajo bi ñëpp rek.
Wallaay ndeysaan, alhamdulillah.
Di am mbégte baax, ñu ngi leen doon topp ci waxtaan wi.
Tubaarkàlla, ndax Yàlla boole ñu yiw wa.
Ndeysaan, di ñaan rek Yàlla na Yàlla yokk wér gi, kàttan gi.
Amiin, te Yàlla boole na ko.
Di ko ñaanal mboolem jullit yëpp rek.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Di jiital ci ñaan yi Sëñ Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Ñu yegg ci gannaawam, jël ko ay ndigalam ci barkeb Cheikhuna al Xadim.
Radiyallahu taala anhu, amiin yaa rabbi.
Ñoo ngi jégg lu baax ci gëjee dégg de.
Wallaay ndeysaan, itte yi daa bari, xam nañ ko bu baax kay Njaay, waaw, itte yi.
Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaye fu mu toll ñu ngi leen di bàyyi xel.
Alhamdulilah, ndax Yàlla.
Ñoo ngi rafetlu waxtaan bu baax, di nangu, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp rek.
Amiin yaa rabbi, te Yàlla boole nu yiw wa.
Ñu ngi Seex Xadim.
Radiyallahu taala anhu.
Ñoo ngi siyaare njaboot bi ñëpp, di siyaare donge yi ñëpp rek.
Ñu ngi leen di wutu kay di la fay, incha allah rabbi, waaw.
Di am mbégte bu baax baax, wax dëgg Yàlla.
Tabarkalla Njaay, alhamdulilah.
Di la doole ñaan rek, suñu borom gën laa dëgëral, gën laa kàttanal bi jaay Seex Xadim.
Amiin, amiin, radiyallahu anhu, amiin, te Yàlla boole nu yiw, waaw.
Di ko ñaanal mboolem jullit yi.
Amiin.
Di sant bu baax it ci waxtaan yi, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ciy bàyyi xel baax baax, di ci gën a soññeeku baax a baax, wax dëgg.
Tabarkalla, alhamdulilah.
Ñu ñaan rek yal na Yàlla gën a kàttanal.
Amiin, te Yàlla boole na ko.
Di ko ñaanal it ñu nekk ci rajo bi ñëpp rek, wax dëgg Yàlla, ndax moom njariñ bi daal am na solo lool, wax dëgg Yàlla, ci ñuy xet lu baax a baax.
Tabarkalla, ndax Yàlla, wallaay ndeysaan.
Ndax jotaay yu mel nii moom buñ ko amul rek dem daf ñu yóbbu ci yeneen. It nag mooy li ñu amal solo, mooy li muy suuxat ci wax dëgg Yàlla.
Tabarkalla, alhamdulilah.
Kon moom dañ di ñaanal rek suñu borom gën leen a kàttanal yéen ñëpp ñu ci yëngatu yëpp rek.
Amiin, te Yàlla boole na ko, waaw.
Jumtukaay bi nga xam ne suñu borom baaxal na ko, suñu borom aar ko, sàmm ko.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi, waaw.
Ñu jaay Cheikh Khadim.
Radiyallahu taala amiin.
Xam naa dañ na woon nan dugg ziar rek, yóbbu ñu bàyyi kon ñeneen ñu bëgg a dugg ak yooyu.
Baarakallah, sama borom bindal la yiw.
Waaye bu ngeen ñu déggut, bu ngeen déggee, bu ngeen déggul lépp daal moom ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen ñaanal bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan, xam nañ ko baax kay Njaay, waaw.
Waaw.
Baarakallah Njaay, jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye.
Baarakallah fiik, waaw.
Ñu ziar si Modou Mbaye bu baax ak sëñ Ibrahima Ndiaye.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi lay dégg incha allah.
Wala ñëpp ñuy jàpp ci rajo bi ñëpp rek, sëñ Abdoulaye Diop Darou Xasanaat.
Incha allah, ndeysaan.
Ñëpp rek, bàyyiwul kenn, wax dëgg Yàlla.
Tubaarkàlla, jërëjëf Njaay.
Ñu sant bu baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla nangu ñaan yi rek, gën noo dëgëral ci lislaam.
Yaa rabbal alamin, Njaay, waaw.
Jaay Seex Xadim.
Radiyallahu taala anhu, amiin.
Jërëjëf Mbaye.
Akay Njaay, jërëjëf, jazakallahu xayran jazaa. Jërëjëf Serigne Mapenda Ndiaye, Alhaji Mapenda. Vraiment moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom sàmm ko, sàmmal ko njabootam. Di ko wax ni mbokk mu baax moo xam ne moom it béréb bii ñu nekk muy Ihya Ulumuddin, njabootam a ngi fi, waaye ànd ak loolu dugal na ci loxoom. Kon nag ñu ngi ko ci gërëm baax, di ko ci sant, di ko ndokkeel, ñaan suñu borom sàmm ko. Keneen ku bëgg a participer mën nga def ni sëñ Mapenda def, te mooy woote ci Skype bu rajo bi. Su ko defee incha allah sëñ mu dana la dugal incha allah rabbi. Ñu ngi gërëm bu baax sëñ Mapenda te di ko ñaanal Yàlla sama borom ñoom it aar leen foofu ñu nekk, aaral ko njaboot gam fa nekkal ñëpp, Yàlla musal leen ci dég-dég boobu incha allah. Ko defee keneen ko bëgg a participer rek moom day jaar foofu nga xam ne fi la Alhaaji Mapenda jaar léegi, te mooy ci Skype bu Xasida online bi. Soo ci wootee rek incha allah sëñ mu dana la dugal nga joxe sa participation ci mawdu bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane, te muy attaaxuun, muy coronavirus bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane, li nga xam ne moom la ci alquran wax, sunna wax ko ci, alayhi salaatu wasalaam. Di xam ne rek ni ñu ngi ndokkeel mboolem ñi nekk ci diaspora bi yëpp, noonu ma ko waxee, Yàlla mi nga xam dara ump ko xam na ni keroog bi ñuy jàng xasida yi ak Alxuraan ji, ñoom ñëpp lim nañ leen, ñaan Yàlla aar leen, sàmm leen, suñ borom musal leen ci loolu. Ñu di ko déggandeem rek ba sama borom jële ko fi incha allah, te Yàlla na ko fi Yàlla gaaw a jële. Borom mën na ko def bi du ko wàññi dara, Yàlla na ko fi jële. Ah, Yàlla na jël bëtam ba xoole ko donga daara yi ngir fare ko bakkaaru mag ñi tax muy wàcc mbugalam ngir ñu dellu si, ndax sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci addis. Sallallahu alayhi wa sallam nee na suñ borom léeg-léeg mu toog ba yàgg du bëgg lu rey mag ñëpp rek, rey mag ñëpp bañ jeex. Waaye nee na te neen li mu ko bëgg a defee mooy tukkal addina bi. Mu ne waaye nee na bu nee xifeet yem ci donga daara yi rek ni malaaka mi fomm ko ba beneen yoon rek. Waaw, loolu ku dem ci sara risaala da nga ko ca gis incha allah. Hadis la boo xam ne ku dem ci sara risaala rot na ca. Mu ni képp koo xam ni mu ni sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg mu jël wax malaaka mi ni mbugalal ñuñ waa jamono, waaye nee na bu nee xifeet yem ci donga daara yi rek ni ko bàyyi ko rek, rus naa donga daara yi. Waaw, rus naa donga daara yi. Kon nag suñu borom ñu ngi lay ñaan nga ruse ñu donga daara yi, ndax ñun moom ci tooñ la lañ dëkk, ci bàkkaar lañ dëkk, ci njuumte lañ dëkk. Ndax réew moo xam ni ñu am doole ñooy noggatu ñu amul doole. Waaw, ñu am doole ñooy noggatu ñu amul doole, di war ci seen kaw rek, di làbbali rek. Waaw, maa ngi fàttaliku ndeysaan mbokk moo xam ni jote woon nañ ndeysaan, mu dem ci sama benn xarit ni ko waxal Moustapha Mbaye Sam ni ko am naa baralon. Moom yaakaar na lum ñàkk maa ko xañ, ndax la baayam yoroon te Yàlla rafaatale ñu ko. Ma ne ko nee ko moog baraloom laay boole tey ci lu bon de, te kenn du ko faj. Waaw, Alaaji Mayib Njaay xam ngeen ko, bu njare wàqe bi ma dogee xaatim bi moo téye sama loxo ni lii àddina jëru ko, day bañ ko la dégg, mu am ñëpp daañu la dégg. Waaw, waaye xaatim boobu ku ko jël dugal ci sable boole ci bàmmeel, kon nëgë ni fekk na ko bu yàgg ma nga armée li Louga. Waaye bi ma demee ba gën a am maturité nag laa xam ni ndekete dëgg-dëgg li sama maam waxoon ni jëru ko dëgg la. Maam Mayib li ma waxoon ni jëru ko dëgg la. Fi moom loolu la may yekk, waaye dama ko bàyyi rek ngir Yàlla. Léeg-léeg ñu indil ma ay waxam, enregistré ko indil ma, waaye ma ne bàyyi rek, Yàlla li muy dogal dogal na ko ba noppi. Réew muy doxe noonu. Waaw, te kat procureur bi lu tax mu nangul ko loolu mooy parce que promotion am la, promotion am rek. Xoolal ma lii rek, nit koo xam ne yow doo seet dëgg, waaye diw sama promotion la rek, kon naa dem làqatu ci moom duma ma sàmba. Yow waaye ndaw sàmba ndaw yomb. Réew muy doxee nii ba noppi ñuy nag nañ nekk ci suñ olala jàmm di am rek, kenn musu ko dégg. Addina buy doxee noonu injustice, te Yàlla injustice la gën a bañ. Rabbi situ wa jàll nga nekk ci bu lépp yaakaar da ngay nekk sa olala, ku la ko wax nax na la, man maa la ko wax, ku la ko wax nax na la. Waaw, ku la ko wax nax na la. Ngoog kon xam naa sëñ Muud daal ñu tàggoo foofu, ko defee may mu ñëw. Xam naa nag am na mbokk yu doon woote ci sama téléphone, am na mbokk yu doon woote ci sama téléphone, fekk ma ne ci waxtaan wi. Defe naa ñenn ñi sax foofu lañ di wootee bitim réew, damaa fayoon téléphone bi nekk ci waxtaan wi. Ko defee kon ñooñuy woote ñëpp nañ ma jéggal rek ba ma noppi ci waxtaan wi incha allah, nañ may jéggal rek incha allah rabbi. Bu noppee rek ku ci woote dinaa la jël incha allah. Ko defee ñoom ñëpp ñu jéggal ma rek. Xam naa sax foofu la ñuy tàggoo, defe naa sëñ Moodu incha allah. Moom saa ma nekkee ci rajo bi di wax day fekk ma fay portable bi en général. Léegi bu ma ko taalee nii rek laa gis message yi ak appel absent yi. Su ko defee kon ni ma ko faral di waxee, Skype ba moom dafa am problème, nanguwutu la ubbiku, waaye képp ku woote ci 77 615 36 07 incha allahu rabbi, boo ci wootee rek benn nga jot ma mbaa nga jot ki sës ci man rek. 615 36 07 boobu wax ngeen di woote. Mbokk yi nag dañ may balaa mi toujours nga am wutal WhatsApp, waaye daal xam naa sama dem duma ko may gaa yi moom la Yàlla xam doy na. Soo defee kon xam naa sëñ Moodu ñu ndokkeel la, ndokkeel njaboot gi. Yow ñu ngi lay ñaanal Yàlla Sun borom aar la ci xew-xew boobu, waaye aar ci sa njaboot te nangul la say jëf, barkeelal la ko ci effort yi ngay def ci serveur bi pour jullit ñi jariñoo ko. Appel bu ne dinaa ko jot Maroc, Arabie Saoudi, fu nekk nit dana ma fa waaye di rafetlu waxtaan wi ak di ko topp ci ni ngi koy enregistré ba noppi dugalaat ko ci internet bi. Am na ñoo xam ni foofa lañ koy toppee ñoom, foofu sax fi lañ xamee ni ndeke rajo bi mu ngi fonctionné. Noonu nga koy enregistré ba noppi dugalaat ko ci YouTube bi, ñu bare bare foofu lañ koy toppee. Dëgg dëgg di ko rafetlu. Waaye nag Yàlla nañu Yàlla boole yiwu ñun ñëpp rek, incha Allah. Ñu ngi nuyu tamit sëñ Moustapha Thiam foofu ci Amérique rek, sëñ Modou Mbaye Thiam la, ñu ngi nuyu nañ ko di ko ndokkeel ak mboolem ñu nekk Amérique ñëpp, mboolem diaspora bi ñëpp rek, incha Allah. Di wax suñu borom ni ko: allahumma rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba naar. Rabbana la tusi qulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahma wa ayyih lana min amrina rasada. Rabbana atina min ladunka rahma wa ayyih lana min amrina rasada. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammad.
خبرتك وابن في أبدي وكون لي بخير كبدي لي كان ربي والنبي كان لي بما ما أبي وسر لسانني فراني كون إلهي الآن وكون خير الخلق ليس من